Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba rayal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba rayal demam ga. Taarix ba ama jëy sa sin mooy at ma moo di lelet Sëriñ Basiiru mbég ma.
Hamdi wa shukri liman
كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان. حمدي وشكري لمن كل بيسان لو ردا دون سوء عند سرسان.
Niki alxames yemook 16 ci weeru septembre atum 2021, directeur général port autonome bu Dakar nekk président fondation port autonome bu Dakar amal nañ tukki nemmeeku ci dëkk bu sell bii di Touba, ginnaaw bi leen xalifa général kullu murit Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke dalalee, lépp jëm ci wàccaayu màggaluk Touba édition 2021. Ñu indi àddiye yu am solo, lu ci mel ne lépp lu jëm ci ay bernde, waaye timit ay produits bi détergent, niki noonu ñeenti moto pompe, ndax kat ñu fàttali bu baax ne màggaluk ren gi dafa tombeek li nga xam ne moo di nawet. Bi ñu génnee, amal nañ waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi ngir fésal seen yéene ji ñu am ci dëkk bu sell bi di Touba.
Waaw, ñuy profiter di remercier xalif général, di ñaan Yàlla teg ko suñu kanam lu yàgg yàgg, mu ànd ak wér. Ñu continuer di participer ci màggal bi nga xam ne aujourd'hui màggalu àdduna yëpp la. Màggal bi yegg fekk nag non seulement Covid 19 bi, mais tombé aussi ci hivernage, saison des pluies. Ñu ànd nag ak fondation Port de Dakar, nga xam ne fondation bu ñuy soog a créé, mu liggéey si liggéey yu am solo ci diir bu ndaw. Tey ñu ñëw indi fi ñetti moto pompe yu am doole yoo xam ne tey rek, tey nii rek, tey incha Allah pompe yi dinañu commencé liggéey. Ñu indi tamit lépp li nga xam ne ay jumtukaay la yu nit ñi mën a jëfandikoo pour éviter feebar bi law ci dëkk bi, muy Covid 19 bi, muy nekk ay gel, mais ñu indi ndox aussi, xam ne gel ak ndox day am solo lool ci jamono yi ñuy toll. Ñu war am nag projet tamit ci Porokhane pour daara Maam Jaara bi, nga xam ne loolu aussi am na yu am solo yuñ fa war a yóbbu fan yi, pour wane rek ne lépp loo nga xam ne ñi ngi ciy yëngatu si Touba, Port de Dakar à travers fondation bi dina ci def kéemtalaay kattan pour accompagner liggéey bi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy def ci Touba, di ko def ci Sénégal yëpp, incha Allah.
Voilà, léegi ci wàllu port bi, mel ni am na ay mëbët yu am solo yoo xam ne am nga ko pour Touba.
Waaw, dañu am, xam nga Touba c'est la deuxième ville du Sénégal, ba nga xam ne économie tamit, marchandise yi ñëw ci port de Dakar, ginnaaw Dakar, li ci ëpp Touba lay ñëw. Ce qui fait que port de Dakar dañu am xalaat bi nga xam ne marchandise yi du ñu wax ne rek yegg si na, génn na port de Dakar rek, génn na suñu loxo, ñun suñu yoon nekkatu ci. Dañuy ne léegi dañuy gunge marchandise bi ba bërëb bi muy dem. Ñu taamu ci nag commencé ko Touba, incha Allah, nga xam ne dinañ bëgg fi am bërëb boo xam ne marchandise yi bu ñu ñëwee, waaye camions yi tamit bu ñu ñëwee dinañu fekkee dinañu am fu ñu leen ni fu ñuy parqué wu, mais marchandise yi aussi dinañ leen dugal ci ay hangar sec Ak froid nga xam ne durée bi mën na yàgg, yu mel ne ay pomme de terre wala soble nga xam ne dañ koy bay sax muy am problème. Bu ñu defee loolu, incha Allah, dina am ay béréb yoo xam ne daal nit ñi dinañ ko mën a stocké, di ko génne saa bi nga xam ne c'est approprié pour ñu génne ko. Loolu incha Allah ci weer yi di ñëw dinañ ko. Loolu dañu bëgg mu yegg si fii, jaar ci train bi ba ci port sec boobu ñu bëgg a def. Commerçant yi gis ci seen bopp, ñi yore transporteurs yi gis ci seen bopp, population yi gis ci seen bopp, incha Allah. Ñu leen di remercier.
Délégation bi nag wëyal na li nga xam ne moo di tukki nemmeekoom ci ki nga xam ne moo di Serigne Isaaxa Mbàkke, di rakk ci xalifa général kullu murit, xamal leen bu baax ne yéene ji ñu am ci dëkk bu sell bi di Poroxaan ngir jàppale soxna ya nga xam ne ña ngi fay jànge, di turandooy Soxna Jaara Buso.
Ne kii liggéey ku mel ne yow, parce que nga yéenee liggéey, fas yéenee am résultat, ñi nga àndal rek ñoo ci mën a, moom ñoo ci gën a mën a taxaw. Kon nag loolu itam ci ni ngay àndee ak ñoom da ciy am solo. Loolu foog naa ne képp ku jaar ci fonctionnaire xam na ne relation personnelle bi nga xam ne njiit li am ak employé yi, loolu lu ci am solo la. Xañ na ñu baree bare jàpp nañ nag comme moom man dañuy liggéey rek, si sama yoon nekkul ci ñoom, nangam nangam. Waaye lu relation bi gën a dëgër, mu ëpp rendement ci liggéey bi, kooku moom wóor na moom. Ndax loolu yi sama expérience bopp laa ciy waxee. Kon nag loolu it maa ngi la koy gën a, maa ngi ciy sant lool, santal mbooloo mi, santal mbooloo mi, sant leen ci seen tur, ndax ñoo ko wax, ñoo ko sàkku. Waaw, ñu bokki taalibe yi nga xam ne ñoom itam gis na li ngay def ci ñoom. Waaye rek di la gën a ñaax rek, loo man ci lu baax rek def ko, ndax loolu rek a des ëllëg si biir loolu yëpp a gàtt. Waaw, kon nag loo fa nga nekk moom, loo ca man ci lu baax rek na nga ko fa def. Loolu rek am solo, te yaa ngi ci yoon wi, wax dëgg Yàlla. Kon nag Yàlla na ci Yàlla gën a dimbale, yaa ngi ñi nga àndal ci liggéey bi, ba ñoom itam ñu gën a sawar ci ànd ak yow ci liggéey bi, ànd ak yow di la gën a jàppale, ndax kenn képp mënut lu kilifa gi compétent compétent, foo mu ànd ak mu nekk ci kii, ñooñu rek ñoo ko gën a mën a taxaw. Ndax bu fekkente ni dafa ñëw fi bare itam, ñam fa nekkal ñëpp bàyyi koog boppam di def lañ war a def fa saasi yem ca, loolu itam mën naa bañ a àgg fa mu war a àgg. Waaye nag loolu nga xam ne moom la ñuy seq ak yow, ka fa nekk mooy mën a tax itam kenn ku ne def ci sa xol, def ci sa bëgg-bëgg, mu gën a yokk. Kon nag Yàlla leen ci Yàlla gën a dimbale. Itam Yàlla na la Yàlla gën a taxawu ci loolu, Yàlla na la Yàlla gën a xiirtal ci lu baax fa nga nekk. Te it yaakaar naa ne loolu rek moo indi réussite bu am solo. Ndax réussite bii ñëpp di wax, nga xam ne def nga ko ci port bi, yaakaar naa ne boo melutoon noonu, xaj na du am noonu. Waaw, kon nag gën nañoo gëm nañ ne loolu itam day yokk rek. Kon nag Yàlla na ko Yàlla yokk ci sa kanam. Waaw kay, jërë ngeen jëf, suñu sant na leen bu baax a baax.
يا منتقى يا رئيس الأكرمين معا، يا من بأمدائه عن انتفى الكدر.
Ba tey ñu daal di wéyal seen visite ci xalifa Maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Amdi Modou Mbenda, jaale ko ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi jógewul bu yàgg. Xalifa bi nag daal leen ni bàyyee ay kàddu cant ak ngërëm.
Nee na ñu ngi feddali ñaan yi nga xamante ni sëriñ bi wax na ko, ñu ñaanal la nga yàgg ko lool te ànd ak wér.
Di ko jaale kilifa gi fi jóge.
Nee na ñoo ngi lay jaale kilifa gi fi jóge.
Di ko di ñaan Yàlla xare ko àjjana.
Nee na noo ngi ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Délégation bi nag, port ak fondation yëpp.
Nee na délégation bi nag, port ak bu fondation yëpp.
Niñ koy defee ci màggal bu nekk.
Nee na ni nu koy defee ci màggal bu nekk.
Ñu yéene ko waat def ko ren, di ko def ay déwéni déwén yi ñëw.
Nee na ñu yéenewaat ko def ko ren jii, def ko ay déwén, ay at yu baree
Te saa yu ñëwee rek ñu yokk suñu loxo.
Nee na ba saa yu màggal gi ñëwee rek ñu yokk seen loxo.
Di ko tàllal suñu loxo, di sàkku ñaan ci moom.
Nee na ñu ngi tàllal seen loxo tey sàkku ñaan ci yow.
Ki ni ko sëñ bi waxee léegi rek.
Nee na ni ko sëriñ bi waxee léegi rek.
Ñu am ay projet yu am solo yoo xam ne dañ ko dëgmal.
Nee na nu am ay projet yu am solo yoo xam ne dañ koo dëgmal.
Ñu am ci yaakaar nag lool ci Sénégal.
Nee na nag ñu am ci yaakaar lool ci Sénégal.
Ñu bëgg am lu ñu bëgg tàmbali fii tamit ci Touba.
Nee na nu am loo xam si dañ ko bëgg a tàmbali
nga xam ne day nekk benn wetu port bu ñuy yegg si ba fii.
Nee na nga xam day nekk ab port boo xam day agsi ba fii ci Touba.
Waaw, ñu jagleel ko nag képp koo xam ne yaa ngi nekk commerçant di yëngatu ci jënd ak jaay.
Nee na nag loolu dañ koy jagleel képp koo xam ne yaa ngi nekk
Ñu bëgg ko sanc fii di ci sàkku ñaan tamit.
Di yëngu ci commerçant, ñu jagleel la ko.
Waaw, ñu ngi koy ñu yàlla loolu daal mooy lañ ci bëggoon def, di ko tàllal suñu loxo.
Nee na daal loolu lañ la bëggoon wax, ñoo ngi lay tàllal
di feddali daal suñu engagement ci kër gi.
Nee na di feddali seen kóllëre ak seen engagement ci kër gi.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci itte jii ngeen am tey, muy ay yëg di lu am solo. Ngeen bàyyi ko sowu ñëw ci turu Port autonome de Dakar, jaale si ko magam ju baax ji nga xam ne moo génn àdduna, doonoon kilifaam, doon jëwriñam. Mu jàpp ni képp koo xam ne kii jaral nga ko jóg, kooko de sëriñ bi fonk na la bu baax, jàpp na la bu baax. Bi si toppit ngeen ñëw siyaare si ko si jataay bi nga xam ne moom la toog, muy yan bi nga xam ne tey jii Cheikh Rafal yan na ko ko, ñuy ñaan mu woyof toy. Seen jataay bi ak seen tànk yi firndeel yéene ju ngeen am si bëgg seenu bëgg ngir mu woyof si moom, muy jàppale gi nga xam ne tudd ngeen ko ak ànd bi nga xam ne am ngeen pas-pasub ànd kook moom liggéey bi nga xam ne sunu borom dénk na ko ko tey. Yooyu yépp nag bu dajee, sëriñ baa ngi si am mbégte si yéen, di la sant, di la gërëm te di la ñaanal ci barkeb maamam. Xam na ne day jéego yi nga dox, boo yónnee woon ndaw dafay mat doy sëkk, ndax ndaw lu ne jëmmi ko ko yebal rek lay taxawee. Waaye itte ji nga am, fonk bi, fonk ko, fonk bërëb bii, fonk Cheikh Ibrahima Fall akuk yëg ba tax nga jóg ànd ak ñi nga àndal ñëpp ñëw, loolu de rëy na fi moom lool te rafetlu na ko lool. Mi ngi ñaan nag si dooley maamam Cheikh Ibra Fall, li nga xam ne mooy sa bëgg lépp, Yàlla sunu borom def ko. Mébét yi ngeen am si liggéey bii, Yàlla suñu borom mottali lépp. Fondation bii ngay tudd, nii nga ko tuddee, li ngeen si yéene lépp, Yàlla na ngeen si am lu kawe seen njort. Idée yi ngeen am it ak pexe yi ngir bëgg a toxal mel na jëmmi port autonome mu ñëw Touba, loolu ñor na sëriñ bi, ndax Touba dëkk la boo xam ne bii njënd ak njaay daanaka moo fi gën a yaatu, te xam nañ li port autonome di jouer ci économie réew mi wala ci taxawaayu réew mi, ndax lépp luy jóge bitim réew di tàbbi fii, foofee lay jaar ñu di ko saytu. Te réew mu néew doole daanaka li ci ëpp boo ko seetee importation yi la, te lépp foofa lay jaar. Kon sëriñ bi xam na loolu bu baax a baax, moo tax lii nga wax nii lu ko ñor la. Mi ngi ñaan nag Yàlla na suñu borom sottal lépp te mu doon njariñ ci dëkk bi yépp. Kenn ku ne yitte ji nga fi indi yaa ko xam ci sa xol, muy sa yittey bopp ak yittey bërëb bi liggéeykaay bi lépp, Yàlla na ko suñu borom saafara, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi xolam sedd na bu baax, mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan it mu ngeen delloo jàmm ak salaam, mu ngeen fi bàyyi ko lépp lu ngeen mébét rek, Yàlla na ko suñu borom sottal. Waaw, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
من لا شريك له والاسم مقتدر.
Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba rayal demam ga. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba rayal demam ga. Taarix ba ama jëy sa sin mooy at ma moo di leleb Sëriñ Basiiru mbég ma.